Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Ñi ngi nii ci Mbine Pama ak groupe bi nga xam ne moom la ñuy wax ASDS, ñëwoon fii tey ngir distribuer lii di don yi nga xam ni jël nañ ko ci weeru koor bi, war ko jébbal ñi nga xam ni Yàlla dogal na seen mbir ak seen dëkkuwaay jafe lool ci village yi. Incha Allah, ngir distribuer leen ko. Camion bi ngeen di gis moo ko andi tey ci suñu bis bi di le 9 avril, fas yéene distribuer lu toll ci 50 kits. 22 la ñuy wàcce fii ci village bi di Mbine Pama. Suñ fi jógee, ñu daal di dem ci Leem, ci même village bi, mooy village boobu nga xam ni moom la ñu fas yéene woon def jàkk ji ànd ak ñaari classe yi. Ñuy profité ci occasion bi ngir wax ñi nga xam ni mooy donateur yi, phase première phase bi pare nañ ko, fondement jàkk ji ànd ak ñaari classe yi. Kon ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, te defal leen lépp lu ngeen ci def ci dërëm, doole, yéene sax, Yàlla fayal def ko ci seen misaan xasanaat, dencal ñu ko yowmal qiyam te mu sellalal ñu. Yàlla na Yàlla defal ñu ko, yomb na ko. Wa jazakumullahu xayra.